Kon fi nga fële tey, gis nga manque de communication, xeebante ci sëy, dañoo ñàkk sens ñoom ñooñu.
Dëgg la. Ñoom ñaar rek.
Kenn mënta takk jabar ji bëriwul wax, kenn mënu ko. Déedéet. Léegi kay comme day communiquer, nangul di communiquer te am art d'écoute. Lu ko mooy ci ñol-ñol ngay dëkk. Ba ñu naan baatu jigéen awra la ak du awra, xam nga li suñu borom teg. Waxul na wax leen.
Waaw. Mel na ko xam ne bu leen ko teree du baax. Mu ne wax leen.
Waaw, wax leen. Damaa mës a fekk benn tribunal ñuy àtte. Kii àtte daat ne ki ñuy àtte tëj nañ la 6 weer. Am ku ne ah, mu ne ko yow 5.
Ya. Ñoom.
Am ku ne mooy yéen, mu ne ko yow 4.
Kenn waxaatu de xanaa.
De moom kay.
Ñëpp di jël.
Ñëpp di cel.
Déedéet, kenn dootu wax.
Kenn dootu wax.
Dëgg la.
Loolu nag la sunu borom di bañal couple. Waxul na wax leen. Su ko defee yaa am art d'écoute. Du dëgg. Mu wax li mu bëgg a wax.
Dëgg la.
Boo noppee nga wax la ci sa xalaat. Mu wax la mu bëgg a wax tey, boo noppee wax ci la ci sa xalaat. Benn dana tax moom mu féex,
Dégagé wu daal.
dégagé wu. Dana tax tam yëm xam ci ay obstacle yooyu seen mu wax la ko. Soo ko xeebee du ngeen dem, bu la xeebee doo dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ngeen xeebante rek du ngeen dem.
Cey.
Ca sulxul Xudaybiya, kere ba waa Makka ñëwee ne yonent bi doo dugg Makka ren, da ngay dëpp ñibbi.
Waaw.
Mu joxe ndigalu nañ rendi suñu xar yi, nan watu, nan dellu. Gaa yi na ko rendi wuñu, watu wunu, dellu wunu.
Dellu.
Am déet? Su fekkoon communication amul diggante alayhi salaatu salaam ak Ummu Salamata, kon bisub tey ji ba muytul caax fàcc.
Du sotti.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Du dëgg. Kon communication day am. Ngeen di wax tey bàyyi ci wax ji objectivité. Lii lañ bëgg a wax, wax nañ ko, wasalaam.
Bañ a dugg ci détails yi.
Ba ñu ko seere détail rek sa néeg yàqu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Kon nag loolu warta am xeeb naa ko, xeebuma ko nangam. Sa ñaar lu wax ji, xam nga góor ni ko yàlla mooñe dafa am noonu bu ca duggee rek wàccub lal yomb ko. Dafa xam na ko suñu mbàkk tudde woon keroog, wàccub lal.
Waaw, noonu la, waaw, wàccub lal.
Moo tax gaa yi woote damaa mën a faj, damaa mën a faj. Bu ñu waxee juróomi garab, juróom benneel ba mooy lii day tax ñàkk wàccub lal.
Te day dox de.
Waaw, ah.
Loolu lan la jotee waxtaan wi am ci sëy, Oustaz?
Waaw, xam nga waxtaan wi am ci sëy mooy waajal loolu.
D'accord, waxtaanu lal bi.
Alayhi salaatu salaam daf daan jàngal saaba ya loo xam ne du tem tabu.
Waaw.
Dafa leen wax ne ku ciy joxe ay ci yéen na waxtaan, na wax, na xool, na ba muy ñeenti yëf yoo xam ne loolu day tax ku jigéen ki sawara jëloog ay, ku góor ki sawara joxe ay.
Kon jëkkër jabar nekk ci kër ab diir boo xamante ne maanaam tawat xewut, dara xewut, waaye kenn sawarul ci sa morom, jaaduwut.
Jaaduwul ci ñoom ñaar ñëpp, ndax léegi tey ñu soxlante wàccub lal xew.
Dëgg la de. Cey wàccub lal.
Waaw waaw.
Waaw, moo tax góor ñi ñi jonge ñi seeni ay bokkut ak ñu jongewut. Góor ga xam daan sëmm rek,
Waaw.
jigéen ji romb koy dem rek nga ne sëmm rek,
Ndeysaan.
mu indi café nga ne sëmm rek, mu indi reer nga reer ba noppi ne sëmm rek,
Ne këj.
C'est ndaw
ñu seetaan tele ko wax nga ne ko déglul ne sëmm rek. Mais yow yaay kan?
Te pourtant mën naa am oustaz sëmmam jooju affaire yi neex na ci moom, mais da koo téye rek. Am na ñoo xam ne dañoo tàyyal ci wax nag. Dañuy jàpp ne wax ji détail la daal, nga far kuul rek.
Daa war a léegi nag jigéen moom dafa sawar ci wax jooju fi ne bu la romboon nga ne ko yow li nga sol, yaay mbégte mi ngay dugal ci xolam bi jaral na ko yëkkati junni jox la.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Moo fi indi baatu lalal naa la.
D'accord, dañoo bëgg ku leen di apprécier.
Waaw, moo fi indi baatu lalal naa la.
Lalal naa la, waaw, xewoon na.
Moo fi indi baatu jaraw lakk neex na bari na.
Noonu sunu gone yi ci daara ji, bu ñu añee ba noppi, dañuy dem ba ci temps ami, ne ko temps ami neex na bari na.
Waaw.
Bu dee góor ñi ñoom tam noonu la ñuy def, dem ca seen tata ñoom tam ne ko tata xemes neex na bari na.
Jaadu na.
Baat yooyu ñuy xeeb dafa am solo ci pénc mi
Formation la. Waaw, formation.
lool. Léegi nag loolu boo seetloo, alayhi salaatu salaam daa wax ne dóor jigéen ci bëccëg bi soxla ko ci ngoon gi, ku nite du ko def.
Déedéet. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Te loolu déglu ko rek, dóor ci bëccëg bi soxla ci guddi gi, ku nite du ko def.
Dëgg la. Est-ce que
Te dóor ya tekkiwul rek ngàdd, waaye léeg-léeg mën na nekk benn mot wala benn phrase wala benn nangam boo xam ne bii ay dóor sax ko tane.
dëgg la. Allahu akbar. Wax ju mel ne dóor wala wax joo xam ne dóor a ko gën.
Waaw, wax joo xam ne dóor a ko gën.
Door a ko gën.
Waaw waaw.
Nga wax ko jigéen yaramum wépp rës, mu yaram wépp lànk, ngoon nga soxla ko ay
Rës. Allahu akbar. Waaw. Du sotti de.
ah.
Du sotti.
Boo ko defee addis kat yi daan na ko bu la sa jëkkër soxlaa ba gàntoo malaaka dañ leen rëbb. Bu ko defee moom mu ne comme malaaka dañ may rëbb naan nangu malgré.
Ah mais bu bañoon itam oustaz, est-ce que malaaka yi duñ ko rëbb?
Ah waaw, xam nga waxin la ci biir rek ok.
Gannaaw bu bañoon kay waa ji de dane soxna si gannaaw dañoo yendoo xuloo ci bëccëg bi ba guddi mu soxla ko, da ko ne yii moom ay moomin yàlla rek lañ, jotewuñ dara ci suñ problème. Ñun ñaar ñoo am problème, waaye yii ñuy séq nii moom ay moomin yàlla lañ rek, seen yoon nekkul ci problème bi.
Seen yoon nekku si.
Nitug daara la kooku, nitug daara la,
Nit daara la.
C'est pas possible parce que daal moom.
nitug daara la waaw.
Waaw, nitu daara moom moo tax mu génn foofu.
Moo tax gis nga communication yooyu liñ koy xeeb-xeeb fépp la baax nag.
Dëgg la.
Soo demee sooy dem màkk fi nekk nii, xoolal ni ujaaj ji soxla communication.
Dëgg la, dëgg la,
Allahu akbar, dañ koy soxla. Dañ lay wër.
Dañ lay wër, lum tuuti tuuti rek dañ ko xam.
dëgg la, wallaay.
C'est ça.
Moo tax boo noppee rek lor leen.
Parce que
Boo jàppee ne lii jërut wax wala lii xam nañ ko wala waxoon naa ko.
Waaw,
wala damaa sonn wala dama tayel.
Waaw.
ne ci rek. Kon communication noonu la mel, foofu fu ne la lañ ko soxla woo.
C'est important. Da nga wax lu am solo sëñ Mbacke, jërëjëf Oustaz. Ci wàllu communication moom wax da nga daawaanaa dégg ngay wax ni table mixage bi ngay faral di jël exemple ci technicien bi Alassane Wade toog ak film caméra nga xamante ni nopp dafa am lu mu soxlaa dégg, bët dafa am lu mu soxlaa gis.
Muy son yi.
Mooy li nga wax léegi nii, dóor ko ci bëccëg bi ngoon nga bëgg ko soxla du sotti. Mais ci communication bi nga doon wax noonu la léegi melokaanu góor vis-à-vis ak jabaram. Comme jigéen ñi moom mënuñu leen ci jox leçon yu bari ndax ñoom saa woo leen séenee ñu nga ca lu neex góor. Waaw, defaru baag ciigar ciigar jaag lépp, waaye góor ñu suñu kalaa gi ñoo mel noo xam ni ñoom jàpp nañ ñoom waruñoo sangu, waruñoo boroosu, waruñoo fexe satisfaire.
Waaw, ne saali jàng nga laa jox ne ji indi ko fii nga xool. La in shakartum
La azidannakum.
Lazidannakum.
indi ko fii.
Wax nga dëgg de.
Mooy bi nga ne sa jabar li nga togg neex na, la azidannakum, bu subaa lay gën a neex.
Dëgg la. Bu ngeen santee ma dolli leen la aaya ji teg.
Waaw,
Waaye yow it boo apprécier mu gën a yokk loxoom. La ilaha illallah. Te ji aaya.
jeex na. Su toilette nga ne rafet na, la azidannakum.
Allahu akbar.
Waaw, lu mu def ci lu baax rek boo apprécier rek la azidannakum. Ndegam sunu borom moo bëgg la in shakartum, bëgg caa teg la azidannakum, andi ko suñ contexte bi ñun tam rek.
Est-ce que du oustaz couple la mu doon jógee fa mu nekkoon di jël beneen forme léegi, forme boo xam ne couple bi seen dund li ñuy nekk sax mën naa bañ a bari. Loolu wàññiwut léeg-léeg yi ngay wax nii.
Aha kay,
Nga xam ne bu njëkk dañuy bokk kër gi, bokk ëtt bi, bokk di dund, am temps bu bari, yooyu yëpp dañuy am jotam.
aha kay, aha kay.
Mais léegi yii nii xanaa def ko ci téléphone bi, mais yu bari amatul.
Lu wér nga wax, lu wér nga wax. Oustaz Alioune, foofu sëñ Mbàkke dugg moo waraloon ñuy bokk ndékki, di bokk añ, di bokk reer, communication yi di jàll.
Waaw.
Léegi bi monsieur di xëy, madame di xëy, bébé xëy,
Waaw, bébé sax day xëy de, ndeysaan.
bébé day xëy. Waaw, léegi jànqay des fobeere fomp nangam ak nangam, way ay wayam, dóori poojam, jàpp benn rajo nangam et cetera.
Waaw. Waaw. Waaw, moom kay mooy seetaan télé bi, taal ventilateur yi, garder espace bi.
Léegi bu ñu doxee tuuti mu dem jëli bébé, ñu dox ba ci kanam tuuti mama ñëw, tàmbali nuyoog bébé, papa ñëw.
Papa bu ñëwee, mama bu ñëwee pour wan papa ne ko dafa sonn, bul ma sant dara. Ca kër ga lay toll sànni saagam fuddu.
Moom soxna si naan sama coono tey bi.
Waaw, loolu message la.
Waaw, dëgg la. Mooy bul ma sant dara, man damaa sonn. Waaw,
Loolu nar naa métti di.
Ah waaw, monsieur moom itam ñëw daal di jàpp ne dafa am benn émission à la télé wala ay débat yu mu war a seetaan, moom itam ne ca këj.
wax nga dëgg de, ndeysaan. Waaw.
Ana communication.
Concentré wu.
Waaw, kër gi moom communication amatu fi.
Bébé mi namoon yaay ñëw laxasu ko, mu ne ko toogal. Bébé moral yi damm.
Ndeysaan.
Mu ñëw songu papa, mu ne ko yow fii kenn mënu fi seetaan télé, dama jël sa kay ak ci dama tëri suba da ngay jàngi.
Oh, am na lu xew de.
Am na lu xew parce que danoo dox wuti foo xam ne dun àgg te jóge nañ fi ñu nekkoon.
Am na lu xew. Mu garaaw nag oustaz, ne ci diggante bi mu wóor.
Jeex na. Am na foofu ñun fa lañ bëgg a dem, nekk ay européen, ay américain, ay nangam nangam. Léegi départ nu jëm fa, ñooña départ jàll fañ nekkoon, ñoom du ndund fa àgg te jóge nañ fi ñu nekkoon.
Te jóge nañ fi ñu nekkoon, dëgg la. Ne ci diggante bi rek da ngay cam langal rek.
Ne ci diggante bi.
Est-ce que
Moo tax léegi ngis famille li ngay wax ni léegi communication bi nu muy jàlle.
dëgg la, dëgg la.
Sas Ali di seetaan di seen émission yoo xam ne ay débat yoo xam ne amul xorom amul sukar.
Doo du jàll.
Moo tax sax léegi li ñuy wax naan maak sama borom kër rek ngeen jël fenn dëkk fa, xëy na baax na boo ko xoolee ci benn côté. Waaye gannaaw communication amatul, ngeen far wéet dolli ci, day mel ne li leen di war a boole ngir ngeen wax sax bu dul ñu am ay idée dëgg, seen thème day gaaw a jeex.
Te bu jeexee ñu dugg ci giraawaali
Boo moytu ci écran bi ngeen di wax, te bu ngeen waxee ci écran bi da ngeen di xuloo, parce que ci politique bi lay doon, kenn ku ne am nu mu ko gisee, ngeen daal di réeroo.
jeex na. Walaay lu wax lu wér nga wax.
Waaw.
Dëgg la de. Yow sax wax nga lu am solo ci wàllu communication kër gi. Liggéey daal normalement bu dee ci boo jógee ci bureau ba, mënoo di liggéey ci bureau ba ba pare ñëw ci kër gi di liggéeyaat. Parce que dem kër gi tam dafa am beneen warugar bu la fi war. Parce que madame dafa am cër ci yow, nga am cër ci moom. Donc kon mënoo gàddoo problème yi ci bureau ba indi ko ci kër gi, yor sa ordinateur fanaan ci ba bët set, xëyaat demaat.
Déedéet. Moo tax très bien.
Donc madame dafa am cër ci yow.
Moo tax sooy wàcc dangaa war a wut lu ñuy tuddee miftaaxul qalb, mooy sërica,
Waaw, sërica mooy caabi ji ubbi xol bi.
mooy caabi ji ubbi xol bi, mooy caabi ji ubbi waxtaan wi.
Seetal.
Te chaque femme et sa fruit, xaw ma ni nga koy waxee.
Waaw.
Waaw, ça choix du fruit.
Merci beaucoup.
Tey mu xaw de.
Da nga koo tànd, bu dee jub na rek da nga koo tànd.
Alassane Wade dina xam naa nee na jub ne de.
Ah, jub na, ah kon da koo tànd moom, wóor na yàlla bu jubee da koo tànd.
Dégg nga, jigéen joo gis am na fruit boo xam ne bi moo yóbbu fruit faram.
Waaw.
Boo ko laajee nag du neex.
Waaw, yow yaa koy def ba xam ko.
Ah waaw, yaay def recherche, yaay def
Affaire sëy bari nay kele de. Ndek am na yoo xam ne kenn du ko laaj.
Lépp dañ ko codé.
ok.
Da ngay wàcc tey indi mango, xool moog maam
Xool moom mango nuñ def, bu daggee tegal la ko dem toog fële nga xam ne moom bëgg ko.
bool ga nga fël ca ñoom banaana.
Waaw waaw, ndeysaan.
Da ngay dem fi wax ne boo ci fëlee da nga gis ne kii bi mooy affaire am, bu ko bàyyeeti.
Dëgg la.
Ok.
Saa boo ko wàccaalee, boo ñëwee boo nuyoo dañ la fay, boo nuyoo dañ la nuyu, ci buntu kër ngay toll ñu gàttandu la.
Lu nuyu fay la. Allahu akbar. Kon daal góor mooy tax këram neex, oustaz.
Ah, très bien.
Mais nag boo tàyyeelee wala nga gaaw a gis sa bopp wala nangam nag doo mën a seet loolu lépp.
Déedéet, doo am temps bi.
Waaw, doo ko doo am temps bi, doo am temps bi.
Doo am temps bi.
Tey loolu day taxa kër gu neex, day taxa féex, ah, di communiquer, di waxtaan. Léeg-léeg sa jabar wax la loo xam ne peut-être xawulaa kii, nga ne waaw waaye ngeen jàll.
Waaw.
Bu léegi itam nga wax lu kii mu ne waaw waaye ngeen jàll. Te nag ne fa ñukk détail nag.
Bañ a serré détail.
Dëgg la. Mais oustaz, jigéen ñi dañuy faral di wax ne sama jëkkër moom man xamaluma ko dara wala kenn du ko xamal dara. Léegi ndax jigéen dañ ko wërta laaj xalaat wala boog ndax dañ ko wërta xamal li xew ci yow lépp? Daa mel ni ñun suñu réew it ni ñu mooñe aada jeet yooyu dañ koy laxas ba ñoom dañ leen di teg rek.
Léegi bu Père Birahim ñëwee ci làmb ji, nu yoral ko su cummikaayam,
Teg leen genre teg.
Waaw waaw, lan réer ñuy.
mu réer nu. Ba Père Birahim réer nu.
Waaw, te ñu yor ci mikaay yi. Père Birahim, sa combat bi dina doy waar. Waaw, loo bëgg a wax foofu oustaz?
Mooy bi soxna si nekk ci kër gi, nga xëy dem, moo yor su cummikaay.
Waaw.
Lu dëgg, góor ñëpp xëy nañ ci kër yor seen cummikaay.
Waaw.
Waaw, fas yéene togg gi war naa neex. Lal bi war nañ koo lal nangam nangam ki nangam. Moo yor su ci mikaay.
Allahu akbar.
Waaw.
Jigéen ñi sonn.
Léegi très bien, boo wàccee fekk si ko fi léeg-léeg te indi sëriñ ba la gàttandoo. Ne la ñëw nga. Si la mu si la ngaar yi. Soq mu ci bàlla gu barke ji mi ci ñaani.
Ndeysaan, seetal loolu.
Waaw, Mbàkke mi bokk ak bàjjenam sant.
Ay gore ndeysaan.
Ay.
Cey, te man boo may tagg ni may bëggee.
Du yow dong nag kat.
Waaw, maanaam man daal ci laa xamee ne ci laa xamee ne ñi tagg ñiy maye nii tuuti laa leen di critiquer, parce que man bu ma léeg-léeg mu neex ah.
Tagg daa neex di.
Ah,
Amul léeg-léeg di nit koo laal, nit koo laal bu mu yëngu di.
Naqariwul de.
Dëgg la, dëgg la oustaz.
Ne bu naqari woon wala du doxut. Sunu borom du xool yonent bi ne ko: fa bima rahmatin min llahi linta lahum
Allahu akbar, maa ngi koy tagg de.
La ilaha illallah. Seet xali sa xol.
walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min xawlik.
Ah. Baax na daal.
Allahu akbar. Kon nag wallaay ndeysaan,
Am déet? Kon nag faafu anhum.
Wallaay ndeysaan.
wallaay ndeysaan.
Oh ndeysaan.
Nangam nangam ba mu jeex. Wala mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Ndeysaan. Cey.
Am déet?
Laa ilaha illallah.
Wala mu ne ko wa in tutiuhu.